Jërëjëf mbokk internet yi, Buur a ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen ndokkeel ak fay mën a ne. Dellu soit ak yéen ci beneen jotaayu xam-xam. Ki ma fi dal xam ngeen ko, xam naa ko, Sëriñ Fallou Dramé, sëñ Moussa Dramé, borom ba Daaru Pakacar. Na ma ko daan waxee rek, moom mii maa ko garanti, maa ko garanti neen wallahi wallahi. Tey nag dinañ waxtaanee xam-xam, waaye waxtaanee actualité. Li ma ci gën a ñor moom, sëriñ bi juñu naa ko léegi, mooy ñiy taxaw ci internet bi naan Wally Ballago Seck na bàyyi way. Lu tax lay bi lan la? Mooy way juróom bu góor jóge na fi 3 at ci gannaaw, magam bu jigéen jóge fi 3 weer ci gannaaw, way juróom bu jigéen jóge fi barki Demba Ndiaye. Est-ce que loolu prétexte la bu war a tax mu arrêté carrière am? Danañ ci ñëw. Waaye match bi nga xam ne sëriñ bi jox woon na ci résultat, danañ ci dikk ak fan la ko tegoon, waaye xam naa ne ci ceer rek la koy teg ak mën a seet. Sëriñ Fallou, Buur a ngi lay nuyu, bàyyi la nga néeg ñu lay saan sur Bprod Média ak Bour Gueweul.
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallama ala sayidina wa mawlana Muhammadin il makin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Wa radiallahu taala anil abdil xadimi riddan yasmulul ala wa sawil mahabba. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Buur, maa ngi lay nuyu, di nuyu mboolem ñi nga xam ne ñu ngi ci siifre ak fu ñu mën di nekk rek. Moo xam ci biir réew mi la, moo xam ci bitim réew. Way jaaxle yi ak lu mën di sabab seen jaaxle, ñoo ngi ñaan Yàlla mu teggi leen ko, incha Allah. Bismillah.
Sëriñ bi, defe naa déglu nga sama intervention. Wax ji ci côté boobu xaw na doy waar. Mooy na bàyyi carrière am, na arrêté musique am, na bàyyi lim doon def. Te am moom it ay borom kër yu wékku ci loolu muy def.
Waaw, loolu de li ci am solo mooy Sénégal moom, xam nga, day réew moo xam ne daanaka coow li daa bari. Te it ñoom daa mel ni coow it jaral na leen lu bare bari. Daanaka dañuy topp coow daal, su ma ko mënee tudd. Te it bu ñuy àddu, lu ñu maîtriser ak lu ñu maîtriser wul lépp ci la ñuy àddu.
Def ci benn bool.
Waaw, donc loolu mooy problème mu Sénégal. Ndax réew moo xam ne dañuy dem ba favoriser sax yenn kii yu nga xam ne dañ naan topp kaa ak yeneen ak yeneen. Donc yooyu yëpp nag mooy indi lii rek di am. Du ñàkk mu am ci ay groupe WhatsApp, du ñàkk, du ñàkk. Donc yooyu yëpp da ngay gis sax ku naan kaay ñu kaako yu mel noonu. Ko defee nag dañuy bëgg rek lépp lu ñu dégg rek ak lu mu mën di doon, ñoom ñoo koy yokk. Mën naa bañ a toll noonu, waaye ñoom ñoo koy yokk. Di wax lu leen lu wóorut ak lu leen kiiwut. Te nit ki, jullit bi, dafa war di wax lu ko wóor.
Wala mu màndu.
Waaw, wala mu màndu, waaw. Te loolu la yonent bi digle, mooy booy wax, waxal yiw wala nga noppi. Loolu waxin la, waxin yonent bi ni muy waxee kenn xamul ko, sallallahu alayhi wa sallam. Waxal yiw wala nga noppi mooy booy wax, waxal loo xam rek te noppi. Ndax booy àddu ci loo xamul, waxatoo yiw. Ndax yaa ngi boole fen ak sos, te yooyu benn baaxul ci. Waaw, fen baaxul, sos baaxul, benn baaxul ci. Yaa ngi boole itam fen ak sos ak jëw. Dafa mel ni yi ngay boole dafa bari. Ba noppi nag li ngay wax maîtriser wu ko. Li ci ëpp ci njort nga koy teg. Te inna ba'da sanni ismun. Yàlla dafay wax ne lenn njortu bàkkaar la. Waaw, am na ñu koy déggee sax na lépp njortu bàkkaar la rek, mooy njortu baaxul kon. Ko defee nag li am solo mooy du loolu. Li am solo mooy li ñu jàpp ne xëy na xam bari sama ngi ko ciy dégg defe ne, waaye nattu bu dee ñëw day ñëw.
Day yegsi rek.
Waaw, day yegsi. Ndax itam lu mën di xew, bu fekkee da nga defee ne Wally dafa war a bàyyi musique bi mu nekk, ndax xëy na nattu bii dal na ci kawam, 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 te lépp day nattu yu jege. Dégg nga, loolu ci xëy na yow ci wàllu xel foofu nga bëgg a attee rek ne dafa war a bàyyi musique. Déedéet. Bu ko dee bàyyi, loolu warul tax mu bàyyi ko. Bàyyi gi mu ko war a bàyyi mooy ndax lii muy def lu jaadu la wala lu jaadoo di, maanaam lu Yàlla gërëm la wala lu mu gërëmul. Foofu la, foofu la. Foofu
warul xaar ba natt bi ñu soog ko wutal décision wala atte.
Loolu moo ci nekk. Maanaam bu ko dee bàyyi, da ko war a bàyyi ngir lii muy def en tant que tel dafa araam, lii Yàlla da ko araamal, naa ko bàyyi ngir loolu. Waaye waru koo bàyyi ngir am na nattu yi dal ci kawam. Déedéet, loolu kenn du ko bàyyee kii. Xam nga sëñ bu mag bi ci Jawharu Nafis dafay wax ne maanaam bàyyil bàkkaar bi ngay def ngir Yàlla te Yàlla rek tax, ba dara dalagul ci sa kaw. Waaye nee na boo bàyyee ba dara dal ci sa kaw nga door koo bàyyi, bàyyi gi Yàlla taxatul, mooy li wàcc ci sa kaw nga attanatul nga bàyyi ko. Donc loolu amul solo. Am na misaal sax mu ci indi, mooy koo xam ne dafay nekk di njaalo, di seq ak jigéen ñu mu takkul. Dégg nga, mënoon na ko bàyyi, xam nga, waaye bàyyiwul ko nag ba jàngoro fekk ko ci mu door koo bàyyi, bàyyiwul ko, waaye dafa am da koo mënatul. Loolu la. Su ko defee nag nit ñi nañuy gàng, ndax làmmañ it ñu ci bare bari ñu freiné, làmmañ moo leen téye. Donc yu bari ñu ngi ko ciy wax, te lu bari daanaka matu ko, matu ko. Li tax matu ko mooy Bu dee natt yi dal ci kawam, moo xam bakkan la bu dem, moo xam lu mu ci mën di doon, loolu lenn lu ci nekk Yàlla da ko otal ab app, te app bu ñëwee ala kulli xaalin day jeex. Ndax dama fi expliqué woon buy àggul ci suñu émission yi ne aqdaar yi mooy xadar yi dafa am ñett. Dafa am lu ñu tuddee lawhul mahwi, isbaat, dooru dem ci lawhul mahfuz. Dégg nga loolu mooy lan? Mooy nit ki Yàlla mën na bind def ne dat sàngam lay wàcc liggéey, wala dat sàngam la alalam di yàqu, wala dat sàngam la ko wéere di gii di dal. Yooyu yëpp ay nattu la. Bu fekkee ne mu ngi ci lawhul mahwi bi, bu fekkee solution am na ci loolu, bu fekkee ku waroon a faatu la, dañu yokk fanam. Bu fekkee nag diir ba mu fa war a am, am na ko fa ba jeex te solution amul ci, dañ koy yëgal ci lawhul isbaat bi. Foofa am na diir bu mu fay am. Bu solution amee ñu wàccee, bu solution amul ñu yëgal. Léegi nag bu xasee yëg ci lawhul mahfuz, foofu jeex na. Loolu tax Alxuraan di wax ne fi saa jaa ajaluhum laa yastaxiruuna saa wala yastaqdimuun. Mooy bu seen àpp ñëwee, maanaam lu toll ni fret seconde du ci am retard. Maanaam bu par exemple nit ki dat sàngam la war a faatu, dat boobu du faatu te dat ba jotul, waaye itam dat ba du weesu itam muy door a faatu. Donc day fekk nag mu dem ci lawhul mahfuz. Kon li am solo rek mooy nañ wàññi di coow li. Coow daal moom xam naa ne Sénégal yi bëgg nañ ko.
Bëgg nañ ko
di àddu ci li ñu kiiwul te daal nit daal booy àddu ci moom na nga wax ci moom yiw, ci la nga xam ci moom lu baax nga wax ko te noppi, la nga xamul ci moom nag nga màndu ci. Loolu mooy nit jullit, loolu la war a def. Naan da ngay rafeti nit njort, da ngay rafet njort ci nit, même bu fekkee ne nit ki sax bokk leen gis-gis wala neexut la wala bëggul la, da ngay rafet njort ci moom. Loolu mooy aw doxalin jullit, noonu la war a mel. Mais fii Sénégal dañu am problème, dafa mel ni dañuy suyete, dañuy am xol bu sedd bu nit nekkee ci jafe-jafe. Waaw, bu nit ki nekkee ci problème, te loolu baaxul. Ab jullit warul mel noonu, parce que sa jullit moom, sa jullit duñ ko enregistré la feeg li nga yéene sa bopp yéeneew ko sa moromu jullit. La fekk yeggagoo foofu mën ko boo woowee sa bopp jullit, mais yonent bi nee na nekk ko ab jullit. Laa yuminu ahadukum hattaa yuhibba li axiihi maa yuhibbu li nafsihi. Loolu kenn ku nekk da ko war a bàyyi xel. Waaye balaa sa xol sedd rek, da ngay gis na sa nawle wala koo dëkkal wala nangam, Yàlla def na ko loo xam ne deful ko, sa xol door a sedd. Loolu boo nee ab jullit nga it, looy woote wala, waaye dëgg-dëgg Yàlla ci boppam enregistré wu ko. Dégg nga, te it ñi bàyyi xel coobare borom bi, ndax ku ci nekk na mu mel, loolu coobare sunu borom la.
Coobare Yàlla la de.
Coobare sunu borom la. Su ko defee bu ñu wut rek dara ñëw ñu bëgg koo layale lenn, bëgg wax ne lii dal na ci kawam, musique bi mu nekk moo tax. Te or ko demewul noonu. Loolu waxuma la sax ci wàllu xam-xam wala dara, waaye manti xiyan logique donc boo ko àttee, xanaa kon bu doon loolu ñu ko fi jiitu te nekkoon ci loolu, lu mel noonu dal leen. Am na loo xam dafa soriwul ci boo ko bëggee chercher, ci boo ko bëggee xool. Donc li ma ciy wax daal mooy ñu wàññi coow li te ñaanal ko yiw. Te ñaanal ko yiw, te ñaanal ko yiw. Gis nga, dafa am yonent bi dafa toog ak saxaaba yi, am benn néew bu romb. Yonent bi ku ne mu laaj la loo ci xam ci moom. Ba ñu yegsee ci Seydina Abubakar ni Siddiq, mu ne ah, yiw de laa xam ci moom ak lu baax. Gis nga baat boobu mu wax rek, yonent bi nee na jéggal nañ ci néew bi. Gis nga, mooy kon nit ki boo xamoo li nga xam ci moom lu baax, loolu ngay wax. Boo xamee ci moom safaan, da ngay noppeek loola. Parce que àddina bi buur lu ko tas mooy dañuy publier lu ñaaw. Gis nga loolu danger bi mooy lu naqaree expliquer la, waaye danger bi mooy ki xamutoon lu bon loolu, ubbil nga ko buntu mu dem ji recherche. Gis nga ci li ma xam man, ci li ma xam te yëg ko, bari waa na ñuy mballu. Xam nga lu tax ñu xam ko? Xam nga suñu xam mballu, waaye dégg na nit ñi di ko waxtaanee, loolu poussé na leen ci ñi jéem ko essayer ci seen bopp.
Jéem ko découvrir.
Ci seen bopp lañ ko essayé. Loolu nag day dem ba day mujj roodee ci ñoom, yàq seen àddina. Kon li ñu bëgg a wax foofu rek mooy lu baax la ñuy tasaare, moom la ñuy yaatal, moom la ñuy publier. Mais safaan kenn waru ko fii. Fii nag balaa nit ñi bëgg rek mooy nit nekk ci loo xam ne def na benn faux pas, benn erreur. Su ko defee ñépp xëy, foo tourné ci internet bi loolu ngay gis, foo dem ci garam place loolu ngay gis. Réew nag du mel noonu ba noppi ñu bëgg réew mi am jàmm. Réew mi balaa naat, am jàmm, am tawféex, faw nit ñi dañuy delluwaat defar seen xol yi ba noppi. Yàlla am ci place. Bu dee xaalis, ñu fexe mu am place ci loxo yi te bu mu am place ci xol, parce que xaalis, jigéen, lu mu mën di doon, boo ko wutalee place ci sa xol rek, yaa yàq lu yàqu. Fii la war a sax, mais warul sax ci xol. Parce que xol moom Yàlla rek nga ci war a dugal, nga tëj ko après. Loolu.
Macha Allah. Sëriñ bi, Bassirou Diomaye Faye finalement candidature am jàll na.
Jàll na, ñu bari récité nañ.
Waaye mën nañ ni mooy Sonko rek.
Mooy Sonko.
1 plus 1 égale 2.
Waaw, foofu de moom li ci am solo mooy, xam nga wàllu élection moom démocratie moo koy encadré. Su ko defee kenn ku ci nekk am na ku mu àndal. Kenn ku nekk am na ku mu gis ne Kii daal bu ñu tegee loxoom, bu ñu tegee réew mi ci ay loxoom, réew mi dina kii. Foofu nag li ci am solo du loolu. Li am solo mooy gis nga même yi ñuy xeeb, boo léegi Yàlla da koy laaj de carte bi ngay sànni. Waaw, déedéet.
Yow mi yor sa carte électeur.
Dem joxi ko nit, boo léegi Yàlla day seet ak yow loolu. Ndax kooku ñuy dénk réew mi, bépp tolof tolof bu mu teg nit ñi, bépp naqar bu mu teg nit ñi, bépp jafe-jafe bu mu teg nit ñi, ak lu mu mën di doon, souffrance bu mu leen mën di teg, jàppal ne yow yaa ko dooleel.
Sa loxo ngi ci biir.
Sa loxo ngi ci biir. Loolu nag boo ëllëg Yàlla dina ko seet ak yow, ndax jaamu ay jaamu Yàlla nga contribuer, nga participer ci lu leen di toroxal ak lu leen di, parce que wate seere la rek, seere.
Waaw.
Seere. Seere mooy tànn nañ ñetti nit wala ñeent wala juróom wala 11 yi ñu tànn, daal dina population bi kaay leen seere, ku ne nañu wax li nga xam ci kii. Sa carte boobu seere la. Seere la mooy kon yow yaa ngi dëggal ne ah man kat ci li ma jàpp, ci li ma xam, diw mi ku ko jox réew mi di carte boobu seere la.
mën naa yor réew
Te Alxuraan day wax ne kunu xawaamina bil qisti suhada lillah walaw ala anfusikum aw walidayn wal aqrabin in yakun xaniyan aw faxiran fallahu awla bihima. Moo tax kii yor kartaam na jàpp na loolu responsabilité bu mag la, bu ko teg ci parparloo, bu ko teg ci ñoo bokk dëkk, ñoo bokk famille, ñoo bokk déedéet, loolu amul moom waaw mu ngoog, yooyu yëpp doo ko ci seet.
xeet,
Li ci am solo nag mooy ki gën ci réew mi, kooku moom borom bi moo ko xam. Kenn ku ci nekk rek nañu xam ne wuutee ay candidat, wuutee yooyu yëpp Yàllaa ko bindee noonu. Yàlla moo bëggee àddina noonu, moo ko tëralee noonu. Wuuti yooyu warul indi jafe-jafe ci biir aw askan. Te yenn xëccoo yi ñaanuñ ko Yàlla, mën na dem ba lu ñu defee ne mënu fi am mu am fi. Ndax ku defee ne Yàlla du seetaan leen di kon delloo ci histoire. Lu ci yàggul li xewoon Rwanda, xewoon feneen ak feneen, yooyu yëpp ay njàngat la yoo xam ne nit ñi dañ ci war a bàyyi xel. Ku ci nekk am nga sa candidat, bu wat jotee demal nga wateel ko, moom nga jàpp ne moo kii, keneen def lee. Su ko defee nag Yàlla moom mooy atte, ndax pare na ca ka nga xam ne moom lay teg loxoom ci réew mi. Loolu wërsëgam la, kooku muuram la. Waaye li ci amul solo daal mooy jàpp na daal ku àndul ak man wala ku nekkul ci li ma nekk, ça veut dire que yow da nga koy bëgg sax jàppee ennemi, te loolu def mën a Waaw, donc loolu du doxalinu àddina, doxalinu àddina.
Ennemi sax lañ lay jàppee. Ma ne ko ci ennemi sax lañ lay jàppee.
Voilà, mu ngoog, voilà, loolu warul indi doxalinu àddina. Doxalinu àddina mooy ku ne dafa am nu mu gisee. Parce que nit ñi lu ci ëpp ñoo ko tànnal seen bopp. Li nit tànnalul boppam mooy xëy na fi mu juddoo, barab bi mu juddoo, nit ki mën na ko bañ a tànnal boppam, ak réew ma ak waxtu yaag xëy na ak waajur ya muy jaar. Loolu am na yoo xam ne tànnee fu borom bi la. Waaye nit ki nag bu màggee, diine ja muy tànn moo koy tànn, dégg nga, ay gis-gisam ak xalaatinam moo koy tànnal boppam, dégg nga, yu baree bari. Te loolu Yàlla moo ko bëggee noonu. Yàlla nee na bu ñu sooboon ñun ñëpp ñu nekk wenn askan, c'est-à-dire ñun ñëpp ñu doon alpulaar wala ñu doon wala bokk benn ethnie. Bu sooboon Yàlla loolu am. Ni ko noonu bu ko sooboon ñëpp bokk lu ñu gëm, ñëpp doon ay jullit, doon ay lislaam. Waaye Yàlla la soob ñi doon chrétien, ñi doon lii, ñi doon lee, ñi gëmuñ sax faf lenn. Loolu coobere borom bi la. Te Yàlla doon na ko wax yonent bi, ndax yonent bi daan na ko métti lool, muy woor nit ñi ci diine, di leen jàjji, di leen kii, nit ñi mel ni dégguñ ko. Loolu day def am lu muy def ci moom. Yàlla na ko ah man kat li ma la sant mooy woote, yem ca. Waaye pour nit ñi gëm li ngay wax nag, loolu du sa mën-mën, loolu sama coobere la. Ngir nit ñi dugg ci li ngay woote, loolu sama coobere.
Macha Allah.
Walaw saa rabbuka la amana man fil ardi kulluhum jamian afa anta tukrihu naas hatta yakunu muminin. Donc loolu nit ñi nañ koy bàyyi xel te wàññi coow li. Sénégal daal coow daal moom xam naa ne.
Coow daal
mooy moo lu ñu tardeel daal coow ci la bokk. Waaw, nañ ko bàyyi xel, waaw.
Nañ ko bàyyi xel. Waaye sëriñ bi, saa su ne rek sag ceet day dëggu, day leer. Match bi passé am na loo ci waxoon, bii di ñëw am na loo ci waxoon. Di dëggal saa su ne cër bi nga jox seet ci buntub ñaan Yàlla. Tey Sëriñ Fallou Dramé tey dem na ba nekkatul sax seex buy ñaan, dañu wax dem na ba cheikh al murabbi la. Waaw, ndax ñiy jànge ci moom ak di teewlu ak di xaar émission bi dafa bëri.
Waaw, seet de moom man daanaka am na yoo xam ne nekkuma ci, moo tax daanaka sax nit ñi dama leen di orienté ci fi may seetee. Ku ko jàng te mën a xaddat nga dem seetal Bu la neexee bu ma woor ku ko amuñ ci problème.
sa bopp.
Waaw, parce que yëf yi méttiwul, maanaam lu ñuy jàng la xam ko. Weddiwu ma nag am na héritage boo xam nit ki da koy doonee ci ay maamam, ay waajuram. Loolu nit dina yeewu yeewaale xam-xam bu mu jàngul, loolu Yàlla dina ko may nit. Nit it dina jàng, Yàlla defal ko ci faxmu, mooy déggin boo xam ne xëy na mën naa borom téere bi ni ma ko yàgg a waxee, Xëy na ñu bari sax dañu diisal wax bi, fekk diisul. Borom téere bi bu ñëwaatoon mën na koo jàngee ci moom. Loolu coobare sunu borom la. Yàlla moo koy defal nit. Loolu su ko defee nag, ceet yi dafa am ay façon ceet, waaye bu dee seet bu nekk ak la ko tax a jóg. Par exemple, bu dee xadat bi ñuy jëfandiku, nga xam dañuy dellu ci Abu Masar Falik, nga xam ne xadat ngay def, boo paree ngay wàcce chiffre yooyu du ay chiffre kese, dafa am lu muy wax. Waaw, chiffre bu ci nekk dafa am lu muy wax. Bu fekkee un nga dese, kële dese deux, par exemple ñaari équipe yi jongante, kii nga wàcce, kii dese cinq, kii dese sept, am na lu muy wax. Foofu mën na la wax ne la cinq bi day diminuer sept bi. Dégg nga, wala nga wàccee kii dese huit, kii dese trois, foofu danaan la huit bi. Foofu it doo jàpp rek ne bi gën a néew mooy not wala bi ëpp mooy gën a not, déedéet. Ab table la boo xam da nga koy maîtriser. Am na foofu bi gën a néew mooy not, am na foofu bi ëpp mooy not. Donc loolu mooy tax bu ñuy kii itam ci yooyu la ñuy dellu. Bu fekkee calcul bi amul njuumte, amul erreur, forcément li ñuy wax noonu rek lay demee, ndax moom chiffre moom du juum mukk. Yow yaay juum ci ni nga tegee rek, waaye boo ne 1 plus 1 2 rek ngay mën a am, boo ne 4 plus 4 8 ngay mën a am. Donc loolu lu simple la. Boo ne 3 plus 2 5
Mais des nga seetal nit mu ne la: "Sëriñ bi, gisoo ma."
Ah déedéet.
Li koy waral mooy soit que li nga koy wax ñëwagul wala gisagu ko.
Waaw, loolu du ñàkk, ndax li tax mooy loolu day tellu ci xaybu. Xam nga seet lu ci bari wàllu xaybu la, ndax kii ngay seetal mën na am taal loxoom rek la tàllal, ngay wax li ngay wax, xamul moom fu muy jógee. Wala mën na am sa ndox nga teg, wala mën na am kurus gi nga ko jox na ko jàppal benn per, mu jàpp, ngay wàccee par seize, nga pare xool li nga desee, trois nga desee wala quatre nga dese wala cinq. Loo ci dese lu ne am na bunt bu mu la yóbbu ci buntu ramla yi. Fa la mbiram nekk, la ngay xool foofu nga gisee ci moom di ko wax. Kon dèjà yow li nga koy wax moom xamul ko, même bu toogee koy wax sax li ngay wax xamul fu mu jógee. Loolu il faut que mu jaaxal ko. Su ko defee nag yi nga koy wax moom dina am yooyu moom loo ci tudd rek dina ko xam ci saa si, ndax dina xam ne lii actuellement lu muy dund lay doon, wala mu nekk lu mu dund ba génn ci, comprendre, wala mu nekk loo xam ne xam na ne lii léeg-léeg mu dal ko, mën na ko dal un mois dellusiwaat wala 3 mois dellusiwaat. Xam na ne li mu koy dal dafay bari. Léeg-léeg nga wax ko loo xam ne it maanaam loolu du lu mu tegagum bët. Su boobaa nag foofu fa la problème am di nekk. Day dellu ci moom ban wàccuwaay la la jox rek ak gëm gim la gëm.
Ak gëm gim la gëm.
Gëm ci loolu ci lay dellu.
Bu dee ku la gëm la dina bàyyi xel tey sóoraale li nga ko
Ndax yow loolu nga koy wax te ñëwagul, alaa kulli xaal mënoo jàpp ci loxoom mukk ne ko kaay mu ngi nii. Mukk ci àddina. Yow loo gis la nii xam ko ne mu ngi ñëw, waaye mënoo ko ko wax, mënoo jàpp ci loxoom mën ko ko. Xam nga loolu nu ma ko mën a expliquer, dafa mel ni médecin bi yor benn microscope wala dara, moo xam microscope électronique.
Microscope, waaw.
Bu électronique, am lu muy seet ba gis ko nii.
Mu nekk lu
Loo xam ne yow sa bët nii mënu koo gis. Waaw, looy nii nii mënu koo gis, bëtu kese kese mënu koo gis. Tellement dafa tuuti. Léegi moom lam lay wax doo ko xam ndax gisoo ko, moom moo ko gis. Dafa am bët bu mu jëfandikoo bu bokkul ak bët yi ñu xam ba gis ko. Yow nag comme amoo loolu, mënoo am accès ci loolu. Donc lu simple la, loolu rek la. Comprendre nga, moom lu ngi lay wax loo xam ne xamoo ko, te pourtant li mu lay wax ci sa biir yaram la nekk, ci yow la nekk, waaye mënoo ko gis. Te moom li tax mu mën ko gis ba mën la ko wax.
Mooy am na lu mu
Mooy li mu jëfandikoo mooy tax. Donc lii itam c'est la même chose.
Sëñ Fallou, client yi dañ
Moo tax ku mën a dëggal al isra wal mihraj, bu fekkee dañu la wax ne la Wal mihraj, dañ la wax ne yonent bi dafa jógee ci baytil maqdis dem baytil maqdis, voilà.
Waaw, laylatul isra. haram dem
Jógee fa def al ihraj, mihraj bi boog yëg ci kaw, dem ba yegg ci xaaba xaw seeni ordina ni ko alquran nettali ci suurat Najm.
Xawsayni an adnaan.
Dégg nga loolu, bu fekkee borom xam-xam yi dañuy wax ne yonent bi muy dem dafa fël benn pot bu nga xam ne pot bi dafa def ndox. Mais léegi pot bi laataa muy daanu ba ndox bi di tuuru, ci diggante bi yonent bi parcourir na distance bu toll ni dem ci baytil maqdis, jiite fi yonent yi, yéeg dem wuyu ji boromam, jógee fa jaaraat ci asamaan yi. Fi mu jaar lépp yonent yam fa dajeel, buntu bu nekk mu fëgg, ñu ne Jibril na ko kii mooy yonentu yàlla diw, mu nuyoog moom jàmp santé. Bi muy dëppaat yoon romb yonentu yàlla Moussa ak seen conversation bu yàgg boobu. Ci dem ñu di ko wàññil 50 julli yi ko yàlla joxoon ba mu des juróom, mu dellusiwaat. Ñu ne la kaas bii doon daanu ci suuf jotagul a yegg sax ba ndox mi di tuuru, muy benn. Wala am ñu ne bu fekkee am ñaq-ñaq la fi mu tëddoon, ñaq bi jotul muus. Maanaam ku mën a gëm loolu war nga gëm nag loo xam ne.
Kon yëf yi gëm-gëm ci la.
Gëm-gëm rek la, amul dara. Allaziina yu'minuuna bil xaybi wa yuqiimuuna salaata, jeex na tàkk.
Man dama gis ñi ñaan la Sëñ Fall Dramé.
Ndax gis nga julli sax balaa am laa mën a gëm, balaa am laa mën a jëriñ, dafay fekk ne gëm gu dëggu day ne sa xol. Ndax yàlla bi muy tudd dana Alif laam miim saalikal kitaab, muy téere bi, mu ne ah, laa rayba, amul genn xeetu sikk sàkk na fii nekk na ci huddan ak njub. Ñu ne ko ñan? Mu ne lil muttaqina. Léegi ñu ne mu mel dañu bëgg laaj Yàlla ñan mooy al muttaqina, mu ne allazina, ñoom mooy ña nga xam ne yuminuuna, danañu gëm bil xay bi, ci lu fàddu, ci kumpa. Kumpa nag, waaw, ci kumpa nag moom bàmmeel barsàq ci la bokk, taxawaay bis penc ci la bokk, aljana ak sawara, yooyu yëpp ma waxoon amul ku ci tegu gum bët, te yëpp da nga koy gëm. Malaaka yi, dégg nga, dee ak dekk, yooyu yëpp nit ki da koy gëm. Li ci mu ne bil xay bi door a wax nag ne wa yuqimuuna salaata. Nga gis na kon sa julli gi lu mu bari bari, bu gëm amul, julli gi baaxul.
Surtout nga gëm sax te li ngay gëm gisoo ko xëy.
Gisoo ko, voilà, mu ngi ko, voilà.
Moo tax Ababacar Sadiq soppeem ba bañ ko ne sa waa ji def na laylatul isra wal miraj, naka la mën a nekkee?
moo tax
Mu ne kooku luñ
Bu fekkee moo ko wax.
Bu dee moo ko wax
rek rek dëgg la, ndeysaan, wallaay. Ñu tuddee ko Abu, ñu tuddee ko As-Sadiq, ndeysaan.
Sëriñ bi, dama gis ne ñii ñaan loo sëñ Fallou Dramé, léeg-léeg nag ñu xaw maa jooyantal. Nee nañu sëñ bi loxo ma ngi gën a neexee ci ubbi nit ay mbiram ubbeeku. Maanaam ay mbiram ubbeeku, aw yaramam neex. Xam nga loolu lu leen sëñ bi ni ñamal la am lu mu téye, wala sëñ bi des fois day mosal, maanaam sëñ bi joxewul leen.
Waaw, loolu mooy li ma doon wax rek. Man moom nit ku ci nekk ak bu ma xoolee ba xam lan mooy saw yoon. Loolu mën naa wax ne lenn la ci secret yi ñuy dimbale. Mooy nit ki du ñëw rek ne ah, man de sëñ bi damaa tëju, mënuma am dara, ma jox la na la dama sangu, déedéet. Wala ma jox la ne dama suuru, wala ma na la saraxel, déedéet. Moom kay yoon ba ma lay teg, loolu seet moo koy génnee, te foo ma xam sa biddiw, xam sa tabian, ba xam yow lan lañ la war a defal. Bu fekkee turu Yàlla la, dinaa xam. Bu fekkee looy sangoo la, dinaa xam. Bu fekkee looy saraxele, dinaa xam. Dégg nga? Bu fekkee sax loo xam ne maa la koy tegtal, yow nga dem defal ko sa bopp, dinaa la tegtal loolu te Yàlla rek tax nga dem def ko. Yooyu li solo si mooy yow da ngay mën a am résultat te doo am coono.
Te doo ci daj coono yu bari.
Doo ci, ndax yow làmbatoo li ngay def, xam nga ko. Làmbatu nekkul ci li ngay def. Loolu mooy tax. Waaye bu fekkee ne yow da ngaa bëgg ku ne ñëpp nga bëgg leen di jaarale ci benn tunnel bi, ci loolu day indi problème. Mooy kenn ku ci nekkoon dafa am yoonam. Léegi nag nit ki boo xamee wan yoon nga koy jaarale rek pour aajoom dana faju, aajoom faju dina yomb. Am na nag lu ñuy wax passe partout xawma, loolu day am. Waaye itam loolu boo ko déggee it yóbbul nit ki ci kaw, maanaam mën na dekkal tuuti ay kiyam rek muy mos, fa la yem nag. Waaye nag yóbbul ko mu yegg fa mu bëgg a yegg.
Waaw, mais sëriñ bu ci ne daf mel dafa am particularité. Mooy lim gën a man.
Waaw, loolu am na. Waaw, man moom sama particularité lenn la, turu Yàlla. Li ko waral it mooy dañ ma ci teel a yar, teel ma ci nàmpatal, waaw, teel ma ci yar. Donc liggéey ci ba tur yu bari tabaarikàlla am kii bën nuñ koy tuddee. Donc loolu dafa ñuy dimbale ci lu baree bari. Ñi di ko sant itam kilifa yi nga xam ne ñoo ñuy teete ci loolu, te ñaan Yàlla mu gën leen fi yàggal
baax. Sëñ Fallou, à 50 % aaju yi muy faj, tur Yàlla la koy fajee la plupart wala 90 %?
Sama bunt bii daal, ku am tawféexu ma dugg ci tëju, moom looy wuti bu la neexee tëddal nelaw.
Ak du soxla si mën a rëy.
Lu mu mën di doon, sama bunt bi daal, ku am tawféexu ma dugg ci tëju ak sama kurus gi, dalalal sa xel.
Xam ne
ak lu mu mën di doon, lu mu mën di doon ci àddina nag laa wax. Dalalal sa xel.
Bu dee këyit la.
Lu mu mën di doon, xëyit ak nooba ak lu mu mën di doon daal, kurus gi koo xam ne daal moom dugg naa ci biir ba tëju, sa xol dina sedd balaa maa ubbi.
Sa xol dina sedd balaa maa ubbi. Wax na dëgg, moom la donn, moom la xam. Nee naa ko keroog damay déglu histoire sëñ Moussa, sama yaram daw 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 daw. Da koy nettali, nee na keroog bi sëñ Moussa di wuy ji borom, dafoo ñaari doomam. Ne fekk boobu ñu annoncé ko en 1927, ne ko sëriñ mag bi wuy ji na boromam. Mu ne jëmm de bu demee lu fa ab taq ndeeram di def. Nee na woo ñaari doomam, ne kenn ki jàngal ma suratul mulki, ne kenn ki jàngal ma suratul baqara. Boobu nag mu ngi tàggatoo.
Tàggatoo.
Nee na ba ñu koy jàng ba ay yee daanu ci la ruugay dem. Muy lu daw yaram loo xam ne dama naan comme kooku bu ñee kii ab sëtam la, waajuram toog jotaayu sëñ Moussa. Nee naa ko danga maa jaral ma gëstu ji dëgg-dëgg yaay kan. Waaye alhamdulilah, alhamdulilah, alhamdulilah. Di ko ñaan rek moom sëriñ bi Yàlla dëgëral taxawaayam.
Amiin, incha Allah, amiin.
Ndax fa mag ñi tegoon tànkam fa la teg tànkam.
Amiin, ndax Yàlla.
Te bu sëriñ Moussa dekki woon tey gis ko ci lii mu ne, wax dëgg Yàlla du ko xalab mu ko wala moom gàcce. Kon mbokk ñu jox leen dig daje incha Allah ba àll bi di ñëw.